Yéen kay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Abdoulaye Wade bu ñëwul wax ci parti bi léegi tey mu dégg ndem si yàlla PDS, Parti démocratique Sénégal. L'Observateur ne nañu ci tas la jëm. Bil yéenekaay bi, PDS mi ngi ci guuta. Ñi ànd ak Omar Sarr ci biir parti bi ca seen tournée ba ñu doon def démb, ñoo nga woon ca diwaanu Bambey di dëkkub Aïda Mbodj. Omar Sarr ma jiite délégation ba woon ca tournée ba, yéenekaay bi nañu ba mu yeggee ca Bambey, ñu laaj ko ana lu tax Aïda Mbodj bokkul ci tournée bi, Omar Sarr waxu ca lu leer, dane rek li ñu yitteel jamono ji moo di législatif yi, leneen andiwuñu fi. Aïda Mbodj nañu fañ la war a naxe, buñ la fa dóoree ana fan ngay jooyee? Ci sama biir parti la ñu ma taroxale, dañ ma génne ba ma set wecc ci délégation parti bi ñu tànn ngir ñu wër réew mi defub tournée nationale. Docteur Cheikh Tidiane Seck mi njiital Fédération nationale des cadres libéraux wax waa L'Observateur li tax Aïda Mbodj bokkul ci tournée boobee. Waa ji teg ci sax ne militant yu bari yu nekk ci biir parti bi bégguñu ci ni parti bi di doxee. Les Échos nañu Parti démocratique Sénégal kalaate na tell ba fu ne aw ngàll féete fa. Omar Sarr akub délégation, journal bi nañu duñu fàtte mukk dem ga ñu demoon ca Bambey, ndax muy Aïda Mbodj borom Bambey di Pape Samba Mboup, Farba Senghor ba ci Mamadou Lamine Massaly, raté wuñu leen benn yoon. Pape Samba Mboup nañu Omar Sarr mi nu jox PDS moo tojul fenn, kenn xamu ko, bu doon dox tey ci mbeddi Kaolack yi kenn du ko xàmme. Jëmmi Omar Sarr Ndakaaru ak Dagana la yam. Pape Samba Mboup ne gaa ñi dañuy nax Abdoulaye Wade, bëgguñu ko tey, bëgguñu ko lëkk, bëgguñu doom ji. Tournée bi ñuy def, Abdoulaye Wade moo yëkkati kopparam def ci, moo ko financé, te ñu bari ci ñoom ñoo ngi toog ci mat laa xaalis yore lu dul jeex di rompat Abdoulaye Wade. Macky Sall ak ngan gu rëy ga mu def ca Gambie, nganale gu toj gañ ko fa defal, Le Soleil moom la xëyee. Invité d'honneur la woon ca feetuk indépendance bu Gambie ga woon keroog samedi. Jàppante loxo loxo, àndandoo liggéey ci diggante Sénégal ak Gambie. Journal bi nañu président Macky Sall lii lay sàkku, pont wu Sénégal bi ñu yàgg a jooy. Soleil nañu njiitu réewum Gambie di Adama Barrow ànd na ci. La Sénégal nañu indépendance day ga woon ca Gambie, Macky Sall superstar la fa woon, gaa ñi dañu ko invité woon. Le Témoin nañu romb na foofee. Démb moom président Macky Sall dañu koo teeru ca Gambie ni ñuy teeroo nit koo xam ne moo dog bu mu jaam ga ca Gambie. Askan wi yëpp a génnoon ci mbedd mi, defum diiraan, feesoon dell ci stade ba doon ko teeru. Macky Sall tontu na ay bañam, mu di waa CEDEAO yi ko jamoon paakab dënn ci Addis Abeba. L'Observateur nañu indépendance day bu Banjul, jàmm ak jaxasoo ci diggante ñaari réew yi, loole le président Macky Sall woote. Am na it 14 doomi Sénégal yoo xam ne ña nga woon ca kaso yu Gambie, Adama Barrow da leen a gracier ci feetuk indépendance gi. Anki dina kay nañu Sénégal ak Gambie jël nañu départ bu bees ngir seenub relation. Adama Barrow mi njiit réewum Gambie nee na visitam bu njëkk Sénégal la koy jagleel. Sud Quotidien nañu Macky Sall ak Barrow engagé wu nañu ngir diggante Sénégal ak Gambie doon diggante bu ratax. Khalifa Sall ma nga ca mbartal mu ratax. Rewmi Quotidien nañu compte à rebours ba tàmbali na ngir Khalifa Sall. Meerum Dakar dañu ko convoqué suba ci talaata yi ci division investigation criminelle. Vox Populi nañu dikk am na gan, Khalifa Sall lañu fa convoqué, dañ ko war a enquête ci coowal jalgati gu ñu ne am na ca mairie bu Ndakaaru. Libération xëy dëggal jalgati ki. Yéenekaay bi nañu ay mbóot yu xeeñ xun moom la waa Inspection générale d'État gis ca mairie bu Ndakaaru. Gouvernement bi noppi na ngir ñuqi rapport bi ñu dëxëñ ŋàññ yi ñu doon ŋàññi marché pavé yi. Khalifa Sall nii ci xët mu njëkku La Tribune: mbindeef mënuma sànk baa mu may sàkkal pexe, kenn mënuma liquider politiquement. Cheikh Bamba Dièye ne ko ca wet ga Macky Sall ay opposant lay fexel. Abdoul Mbaye neexi tubaab, premier ministre du Sénégal ba woon, xëy di findu Macky Sall ci journal bi. Journal bi nañu kujjeg politique gi ñoo ngi mel ne kuy daanu yësee. Kenn ci ñi fare ci kujjeg politique googee di Mamadou Lamine Diallo, doon it coordonnateur Mankoo Wattu Sénégal, ne ci Vox Populi li leer ba leer moo di 2019 moom Macky Sall dafiy jóge. Mamadou Lamine Diallo dem sax bay sànni ay xeer Macky Sall, ndax nee na Macky Sall ñaari vice président la am, mu di Marème Faye Sall ak Farba Ngom. Ma daanu ji ci lambu ji, borom guddi guddi Mbuur, Bombardier le roi des arènes, moom la sunu lambu xëy dalal. Yéenekaay bi nañu B52 mooy mbër mi gaaw ci yàq carrière, ne ñaari ku mu mës a bëreel ba daan la, boo demul retraite di nga am ay jafe-jafe. Juróom-benn yi mbër ngi yoo xam ne ku ci nekk bu la Bombardier daanee tekki nga sa ngemb baa nga nekk ci jafe-jafe. Bokk na ci Modou Ndaw Tyson, moom ba ko bomb daanee ci la gëj a daan mbër ba ni mu bàyyee lamb. Triple S di doomi Double Less, mu di Balla Gaye 2, daanu woon na fi, def na fi année balance. Yaxya Jóob Yékini donte daan na ko it jógewul ci ay jafe-jafe ba ni mu bàyyee lamb. Nañu lambi Les Échos, directeur général bu police di Omar Mal nee na agression yu bari yi ci réew mi askan wi ñoo ko waral, ndax seenu yaa fuus ne dañuy gis ku ñuy agressé ñuy toog di seetaan. Njiital police bi ne loolu warul, bu ñu gisatee ku ñuy agressé askan wi ñoo war a taxaw ñàkkante kook agresseurs yi.